Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal diaspora, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal bu baax, di nuyu waa diaspora bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi topp lamb Sénégal diaspora. Ñu ngi lay nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di wax ni kon ni leen di abonné, dara du leen umpe ci programme mu Sénégal diaspora. Su ma jumul, tey ñu ngi fii ci Dalifort, fekk fi ndaanaanu Dalifort bi, ñu gën koo xam ci Oly Gonz, di ko nuyu, di ko ziar bu baax, di nuyu waa Sénégal diaspora bu baax a baax. Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay BM. Di ne auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu sëriñ Mouhamadul Habib Sy Ibnu Ma Abdi Si Dabaax, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu tamit waa Sénégal Diaspora TV, di la bëggee yow BM bu baax a baax a baax, di nuyu Sénégal monde entier. Ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar bu baax a baax.
Am na solo, présentation am na solo. Ginnaaw ba la nuyoo, ziar la bu baax a baax, bala ñuy dugg ci làmb, kan mooy Oly Gonz ak lan moo indi turu Oly Gonz?
Waaw, Oly Gonz benn ndaw la rek. Nekkoon Maris, nekk ci atelier papam ba mu bàyyee jàng di liggéey. Ikiri ñoom naature nekkoon foofu suñu ginnaaw école Alwaar di entraîné. Am sam benn grand bu fa newoon doon bëre, tudd Oly Gonz. May ñëw di leen seetaan. Ma dem ba virusu làmb dugg ma tamit, ba ma toll ci bëre. Commencé mbapatantu, ma tuddee sama bopp Oly Gonz numéro 2. Maa ngi koy nuyu de passage, Oly Gonz numéro 1 bu Grand Yoff, maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Kon làmb moo yàq sa jàng, su ma juumul.
Waaw, làmb moo yàq sama jàng, wax dëgg fa Yàlla. Dama waroon dem jàngi sax, am cours 8 heures. Yàlla xam na ne makaam yi ñooy ànd. Yeewu 4 heures du matin dem diine wala ñu dem géej. Yàlla xam na ko. Su ma ñëwee, cours bi day mujjee faussé. Damay ñëw nelaw ba 10 heures, sama yaay yeema ma ne ko tey aw ma cours, wala ma tappale sama bëñay métti wala genre affaire yooyu noonu. Waaw, noonu laa demee daal ba làmb ji dugg ma carrément, ma bàyyi lépp lu may def, nekk ci làmb ji.
Nga nekk ci làmb ji, kon ni làmb ni mbapat, est-ce que bi nga génne ci loolu dugg nga ci dugg def nga mbapat comme ni xale yi di def?
Waaw, côté boobu moom macha Allah am na lu ñu ci jot a defagum. Parce que ba ñu bàyyee jàng tamit dañoo nekk ci mbapat fii ci Dalifort di mbapatantu. Yaakaar naa bu may génn di mbapati ji, boo fekk sama 60 kilos yi sax matul. Yàlla xam na ko, ñuy génn. Maa ngi nuyu waa Taateen Séeréer, Taateen Bambara, Jobaas, waa Fatick, Sine. Boof bàyyiwuñu fenn. BM. Yàlla xam na ni Sénégal fu ñu fiy tëgg làmb, bëre naa fa. Yàlla xam na ko, amul fu ma bëriwut. Yàlla xam na.
Kon mbapat nga ci àll bi lu bëree bëree bëri.
Bu baax a baax a baax.
Ñaata drapeau nga am?
Yee, bëri na, Yàlla xam na ko. Bëri na trop trop trop. Buñ demoon nii nii suñu kër, Yàlla xam na ni sama yaay moom ko rangé ba mu baax, def ko ci valise spéciale.
Mais drapeau yi àll ba nga ko amee wala fii nga ko amee?
Drapeau yi bëri na yi nga xam ne àll ba laa ko amee, bëri na yi nga xam tam fii laa ko amee, fii Dakar.
Mais fii li ma ñuy 4 wala 5 yoo xam ne ay ndaanaan ngan yoo xam ne daan nga leen fi.
Non, xam nga yéen lu ngeen di wax mbapat ak ñun lu ñu jàppee mbapat bokkul. Yéen da ngeen ñëw mbapat benn combat ñu bëre daan, ñun tournoi la ñuy bëre.
Waaw.
Plus de 40 nangam personnes. Ñu bëre ko daan. Et puis tamit représenté naa Dakar drapeau chef de l'État 2015. Maa doon bëre 86 kilos yi.
86 kilos.
Yàlla xam na ni boobu 75 kilos laa doon posé. Maa kaaw mii ñoo bëre woon ba final. Yaa ngi dégg. Ma dem représenté Dakar. Bëreeg ñi nga xam ne tamit macha Allah ñoo ma jiitu woon ci làmb. Mais bañ ci jugee tamit macha Allah teewul ñu ngi continuer suñuy entraînement. Continuer suñuy mbapat. Teraanga bu mbër di am ci mbapat daal, jot nañ ko ci am. Millions yu gars yi yor
Mais waxagoo ma champion boo daan de, waxaguñu waxu teraanga nañ. Champion yi ngay daan soo ko defee nit ñi dañ koy xam.
Fi nekk du tudd tur.
Mais limal ma ñaar rek ma mën a xam ne kii daan nga leen, ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi bëri. Waxuma ñoo xam ne bëreetuñ de, waxuma ancien gloire yi nga daan te bëreetuñ.
Man xale laa. Képp ku ma bokkal génération ñuy takkandoo ngemb, jëflante nañ. Du mu fi nekk di tudd tur nag. L'essentiel ñi ma jot a bëreel xam nañu, xam naa. Oly Gonz ngi bu Dalifort numéro 2. Yaa ngi dégg. Te yaakaar naa képp ku nekk ci làmb, nekk ci mbapat simple, xam nga ko bu baax a baax. Stade musuma ñëw taxaw ci bunt bi naan nii, su ma ñëwee ci favori yi laay bokk. Yaa ngi dégg. Waaw, kon côté boobu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais nii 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 lan ngay bindu ci mbapat, luur wala léger?
Nii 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 luur laay bindu.
Luur ngay bindu?
Luur laay bindu.
Luur ñaata kilo ngay bindu?
Luur instant bii nii parce que man dama ëppoon. Mooy kii maa ngi woon ci 89 kilos daaw. Yaa ngi dégg. Heure bu ma ñëwaan daaw, gis nga làmb simple yi ma ñëw daaw yëpp poids lourd laay bindu. Waaw.
En tant que mbër, différence su bëre dóor ak simple, ñu ko xam ne ni dóor bi la, mais pour ci wàllum bëre bi ñu jàpp ni tout le temps gars yi bëre simple ñoo ñu si bëri ñooy dàq bëre sax ñu nekk arène bi.
Waaw, mais simple dafa nekk li nga xam ne école la. Yaa ngi dégg, école la, mbër bu muus bu ne di nga ci jàng, di nga ci jëlee xam-xam. Parce que dafa mel ni école bi ñu nekk nii rek nga fekk ñu nii ñuy contact. Bëre simple loolu la. Mbër daanu si ndax ñàkk fayda. Mbër daanu si ndax ñàkk jom. Mbër daanu si ndax ñàkk mën a bëre. Yaa ngi dégg.
Mbër bu ci bëre bu ne, yaa ngi dégg, nekk ci bëre simple bu ne, à chaque fois del xool, xoolal ci booy yi nga xam ne ñu ngi bëre arène di bëre mbapat. Chaque année seen expérience day gën a yokku. Waaw, maa ngi nuyu de passage, boo seetaanee lamb 5 millions yi passé, nga seetaan Yankaw Junior. Yaa ngi dégg, seetaan Dame Suger numéro 2.
Maa ngi fa woon.
Voilà, nga xam ni ñoo ngi développé. Te loolu lamb simple moo leen ko may. Kon lamb simple dafa nekk école bu nga xam ne jàngaat la bu dul jeex. Kullu kuy mbër di takk ngemb war nga ci mën a nekk.
Dëgg la.
Di compétir. Dolli sa bopp xam-xam, dolli sa bopp doole. Waaw, parce que champion yi dañ cee bëri te wute. Serigne Ndiaye ak lu muy bëre, Dour Sané ak lu muy bëre, ordinateur ak lu muy bëre. Waaw, yow boo ci boolee loolu noonu ak yow li nga am. Macha Allah, ndaanaan du loo yóbbul dara.
Am na solo. Léegi ñuy dugg arène. Kañ nga dugg ci arène?
Arène maa ngi ci dugg 2018.
2018.
2018 laa bëre arène.
Nga def si ñaata combat?
Ma def ci 5 combats.
5 combats, ñaata victoire?
3 victoires, ñaari défaite, waaw.
Deux défaites. Kan ak kan nga daan ak kan moo la daan?
Waaw, maa ngi daan sama premier combat, maa ngi daan Baara 205.
Bar 205.
Waaw, bu yëmbal ma ne.
Kooku mu ngi bëre ba léegi.
Mu ngi bëre ba léegi, Baara sa bëre na fan yi.
Est-ce que ñi nga daan bàyyiwuñu làmb?
Ñi ma daan ay xale yu saf lañ, samay morom lañ. Baara 205 champion la, maa ngi koy bëggee. Jóge ci ñëw daan Kéwél numéro 2.
Kewel numéro 2, waaw.
Waaw, bu Bada John.
Bada Dione.
Waaw, sama dernière sortie maa ngi ko bëreeg Dame Suger numéro 2.
Dame Suger numéro 2, ana pitax ba? Eh waay jibi, eh Oli Gëns, Oli Gëns remise na ko de. Xoolal pitax mi, pitaxam Dame Suger la wala Oli Gëns? Eh Oli Gëns daw na riñaan ko, dal nañ ca pitax ma, daan na ko. Oh, Oli Gëns daan na Dame Suger, paan na ci kawam. Allahu akbar. Oh, Oli Gëns wa.
Kan ak kan moo la daan?
Papa Laay bu Pikine moo ma daan.
Ak kan?
Papa Laay bu Pikine ak kii Gana Seras numéro 2. Moom moo ma daan, ñaar ñoo ma daan.
Su ma juumul ci victoire nga jógee.
Waaw, ci victoire laa jógee, ci ay victoire, waaw.
Depuis boobu léegi ndax promoteur yi ñu ngi lay xool di la proposer ay combat wala?
Waaw, ñu ngi may wax ay combat nag, ñu ngi may wax ay combat.
Kan ak kan ak kan?
Ñu ngi may wax ku ci mel ni Talfa, ku ci mel ni Mbacke.
Talfa bu dóor dóoraat.
Waaw, ku ci mel ni Mbacke Faye bu Rock Énergie.
Kooku ndaanaan la de.
Waaw, ndaanaan la, kullu fadalin nangul nañ ko ko. Waaw, ñoom ñëpp nangul nañ leen seen champion. Mais ñun ay xale lañ rek di jàng. Ku ñu làmb booleel ku ne dañuy bëre moom ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Sa ban defet moo la gën a métti ci làmb, mu leeral ne tey jii ñàkk entraînement la wala ci bëre lan la daane wala lan?
Waaw, côté boobu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Parce que yaakaar naa mosuñu simmeeku ci biir géew ñu ñaan ñu accam. Parce que ñu ñu yor ñàkkuñu fu la.
Des ci combat bi. Mais li ma la wax ba léegi rek ci lay ne. Dama ne la ñun amuñu benn, amuñu lu ñuy yokk, amuñu lu ñuy wàññi. Parce que dañ ciy nekk toujours. Donc kuy yokk ak kuy wàññi mooy koo xam ne day bàyyi dara ba dara am mu door a départ, kooku faw mu yokk. Mais ñun amuñu loolu, ñun tout moment ñu ngi ci entraînement. Boo leen gisee nga xam ne ñii pare nañu, ñii mën nañoo jël poids bu ne. Mais fu mu ne nii entraînement bu tegee ci yoon mënoo jël yeneen poids yi. Mais nag balaa nga xam li xew alors ngeen sës, nga door a xam lan mooy entraînement. Entraînement du yaram. Donc man foofu lay jàpp sama entraînement, loolu laay wax man tout moment ñun ñu ngi ci entraînement.
Ñun tamit yabuñu ñu xam ne ñoo topp suñu ginnaaw. Waaw, combat bu ñu ko jëlee dañ ciy def lu ci war, liggéey nu mu waree. Bu ñëwee lu Yàlla dogal nag ñu jël. Waaw, mais mosuñu wane ñëw ci biir làmb di wane yaafuus wala ñu simeeku suñu supporter di am xel ñaar. Heure bu ñu ñëwee dañuy entraîner lu war. Ñu yab ñu lu ñu nu ñu war a yabee, ñu ñëw bëre daan dem ñibbi. Waaw.
Ñoo ci sa defet ban moo la gën a métti ci làmb de, si sa ñaari defet ban moo la ci gën a métti?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla côté boobu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax. Xëy na defet metti na torop. Mais maanaam làmb la. Te bëre ñett la. Daan, daanu ak match nul. Moo tax ñun bu ñuy dem lépp la ñuy yóbbaale, lu suñu borom dogal rek ñu jël andi. Waaye wax dëgg fa Yàlla ñun moom amaguñ lu ñu metti ci làmb parce que xale laa. Yàlla xam na ne xale laa, teel naa bëre torop nag, teel naa mbapatantu torop, mais xale bu ndaw laa. Yàlla xam na ko. Ñi ma bëree ndool samay morom amul ku ma ci raw. Yaa ngi dégg, te su may bëree musuma am drapeau muy làmb, su ma ñëwee fekk drapeau bu ma fekk moom laay bëre. Waaw, Yàlla xam na ko.
Nii ba ci ban combat moo la gënal ni tey suñ la ko proposé woon nga sëgg bëre ko?
Waaw, combat bu ma gënal tey Alliance Birom su ma ko amoon jël ko.
Alliance Birom.
Waaw, làmb ju neex la, làmb jànk la.
Ak kan?
Caatu Fora. Làmb la, su ma ko amoon jël ko. Abu Ñaase maak moom làmb la.
Abu Ñaase.
Def fi lu ma deful. Maak moom combat la, combat jànk la.
Mais booy cinq combat rek nga ngay wax boo yoo xam ne dañoo os bëre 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 bay bëgg a dee.
Waa, mais gis nga tey làmb tey dañ ko teg fi nga xam ne làmb yeggu fa. Supporters yi yàq nañ làmb. Amateurs yi concentré tuñ ci làmb. Ndax lan wax yu sew yi.
Yaa ngi dégg, ñun dañoo am idole. Muy Yaxya Diop Yékini, moom la ñuy roy. Waaw, ak sama doom nday.
Yaa ngi dóor de.
Non, du ma dóor kat, Yàlla xam na ko. Dañoo daje Mbelo Kajaw. Dañoo daje Mbelo Kajaw, ñu tuddee ko làmb ji. Nag lañ tegoon. Yaa ngi dégg, ma ñëw fekk ba mu toog, ma ne ko tons, mu ne ma naam, ma ne ko yaay sama idole, ñaanal ma, mu ne ma jëlal làmb ji. Làmb jooju maa ko final ak Rajaxe.
Nga jël ko.
Non, dama ñaax final, Rajaxe moo ma daan final. Moo ma ñëw yëkkati ne ma mbër, mu ne ma jàppal mu dëgër. Fi nga teg si tànk foofu la. Kon kooku suñu idole la, ñu ngi koy nuyu de passage, Yaxya Diop Yékini, bu baax a baax a baax.
Ayca, daanaka technicien baa nga nag li ñu mayoon ci waxtu jot na. Lan ngay tàggatoo ak kan nga xamante ni tey jii nii yaa ngi koy sant si combat bi nga génn, sa gaay ak ñooñu?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di ne alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant suñuy kës ki nga xam ne mooy Père Tombé, mu yor ñu, yaakaar naa depuis ba ñuy am 10 ans ba tey ñu ngi ci écurie bi. Boobu safaguñ sax làmb, dañ doon ñëw fii wàcc jàng, fii lañ doon jàngee ci école bi, wàcc di fooyee ba tey ji tey mu def ñu ay mbër. Jal Diop seeni ñu ngi koy bégee. Sant sama xarit, sama doom nday Malick Sarr ak sama patron Aïcha, moom wax dëgg fa Yàlla aw ma fayam. Day jàpp sama combat, may ma largement le temps may entraîner nu mu waree. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di nuyu sama mag Modou Laye Bey, xam nga ñoom Mbaye Assane Jegaan, amuñu seen fay, ñoom Omar, ñoom ñëpp. Di jaale tamit suñu père, suñu président écurie, Père Modou Diouf, ñu ngi koy jaale soxnam si wàññeeku, di ko ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam. Di ñaanal Yàlla tamit sarax bi yàgg ci loxom. Moom suñu père bu baax la. Ku dem tamit suñu mag ju baax la, ñu ngi koy jaale ñoom Ibza, waa kër gi yëpp daal, bàyyi ñu kenn, ñu ngi leen koy jaale Dalifort entier.
Am na solo.
Di bëggee sama grand Ndiaye, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, Samba Ndiaye ak waa kër gi Ndiaye ni yëpp ñu ngi leen di bëggee, gis nañ ñu sonnee ci ñun. Ak sama gars yi saala saala yi, Njaga famille, sama jigéen yi. Ñu ngi leen di bëggee, di siyaar ñëpp, di ñaanal tamit sama doom nday, sama xarit, sama lépp. Waaw, muy sama moitié Tomé Jéeri sax la ñu bëri di woowee. Di ko ñaanal ndam lu rëy ju kawe njortam.
Dëgg la.
Ci làmb ji ñu jëm dimanche incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Am na solo. Ayca, sant nañ ko bu baax, gërëm ko.